La Taverne du Pêcheur, la Taverne du Pêcheur, restaurant bar. Mbokk yi, La Taverne du Pêcheur mi ngi ci pont Joal Fadiouth, entre Joal et Fadiouth. Mbokk yi, dex gi moo jaar ci diggante bi, di bras de mer boo xamante ne nii di nga fa mën a toog les pieds dans l'eau. La Taverne du Pêcheur, lépp lu bëgg ci wàllu togg, moo xam wala sa menu bi jëm na ci européen, africain. Bu dee européen, lépp loo bëgg ma nga fa. Bu dee africain, la même chose, ndaxte yaasa ma nga fa. Bëgg nga, c'est bon, ndax bëgg nga li nga xam ne moo di ceebu yàpp, ceebu jën. Mbokk yi, La Taverne du Pêcheur mi ngi woo Sénégalais, européen, africain, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci relax, nga féex. La Taverne du Pêcheur, da ngay féex. Restaurant, téléphone 249 44 83. Mbokk yi, La Taverne du Pêcheur, Joal Fadiouth, diggante Joal ak Fadiouth, ci pont bi nga wàcc, nga lekk lu neex, nga relax avec Pape, bu ko kenn fàtte.
Aywa mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat rek di leen ziar. Ki ñu toogal nag, xam ngeen ko, yàgg nañoo toog ak moom, surtout nag ci jamonoy actualité couvre-feu bi. Gis ngeen ni nga xamante ne noonu lañ ko doon toppee Lutte TV ak BP Actu surtout. Instant bi rek mbëkk mi bari na lool. Ñu gis ko nag, am na benn film boo xamante ne doon na ko jéem a tourné moom ak Wulli, doon ci ànd ak waa Lutte TV, waaye nag dafa mel ni loolu mu jéew koo eggale ak Jamaïcain. Moo tax bi mbëkk mi ñëwaatee, ñu ñëw fi fekk ko Mbour, fas yéene waxtaanaat ak moom ci loolu noonu, laaj ko fa la toll ci loolu noonu moo xamante ne naroon na ko, ndax doon na def influence ci xale yi nga xamante ne day jël gaal gi. Moom daal moo ci andi ay leeral. Bu ñu paree waxtaan ak moom ci CNG bu bees bi, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, ñu waxtaan ak moom. Mais respect, chef Pato Pathé Boy, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Partagé. Al Amin, maa ngi lay nuyu di la ziar, di musu ci seytaane, di julli seen bi, gërëm sama ñaari waajur, di gërëm samay waajur, samay kilifa, waa police nationale ak suñu nouveau ministre de l'intérieur Antoine Diome, di remercier aussi l'ancien ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye, nga xam ne bi muy wuti Abdoulaye Daouda Diallo aussi fi la ñu fekkoon ñuy def activité, ñëw amoon collaboration bu rafet ak le directeur général de la police, inspecteur général de police Ousmane Sy, ak takk der yi nekk Sénégal yëpp. Mention spéciale aussi à toutes les forces de défense et de sécurité. Tey particulièrement gis nga maa ngi sol tenue, parce que temps yi ñu ngi doon féete force de défense lañ doon defal seen fête. Yaa ngi ma fekk Mbour, ma lay dalal tey, sama dëkk nga ma fekk tey, moom nekkuñ Ndakaaru. Comme ni nga ko waxee, mbëkk mi ñun y a 2 ans ñu siy xalaat di si liggéey. Ba waroon ci tourner benn film, man ak Wulli ak waa Jamaïcain ak waa Lutte TV. Ba directeur police joxoon ñu si.
Bala ñu kii, mais yow sa tenue bi nga sol, tenue militaire nga sol wala tenue lan nga sol?
Non, tey saxaleen laa sol. Xam nga armée dafa bëri ay tenue, parce que soldat dañ la saa yoo nekkee ci benn contexte da nga war a niroog foofu. Moo tax militaire bu ñu demee Casamance dañuy sol lu niroog.
Teel kii bi, teel ma ko.
Bu ñu demee ci désert bi aussi dañuy dem lii de, je crois que bu ñu demee ci désert yi ñoom moom la ñuy sol. Mooy saxaleen. Mooy nuyu aussi sama mbokk yi nekk armée yëpp, ñoom Lucien ak ñoom Lena Jean Marie Ngom ak ñoom adjudant Seydi, waa commando yi ma formé. Xam nga man militaire nee naa dafa ñoom ñëpp samay supporters lañ, ma leen di béggee ñoom ñëpp aussi comme niñ may béggee, ak di nuyu policiers yëpp, 38e promo, AP 400 promo ak 46 bi nekk école, sama gars yi fa nekk yëpp, ñoom adjudant Sarr, adjudant Sonko, ñoom Lamine Boy ak ñi fa nekk ñëpp di félicité.
Léegi kon lii police am na droit sol ko?
Non, tey dafa am loo xam ne dama ko def, damay dooleen ci ko waa armée, parce que nee naa la man damay représenter soldat yëpp. Kon bu ñuy feetal militaire tey, ñu leen doon feetal barki démb Jal Diop, man may seen mbër aussi, day baax aussi. Parfois ñoom dañuy bëgg gis seen bopp si man, parce que ñoom dañ may woo aussi di ma wax, parce que nee naa la dama ci bëri ay xarit, ay colonel yu bëri nekk armée, dañ may woo di ma féliciter, di ma encourager. Militaire aussi dama ci bëri ay supporters. Kon aussi parfois day baax ma leen delloo njukkal, parce que nag lii dafa am solo. Xam nga la moo tax lii mooy base u Sénégal, mooy yar ak teggin nañ ko def. Parce que armée képp xam nañu yar ak teggin moo fa am, ak solidarité. Kon nañ delloo njukkal soldats yi, ñoom ñoo nekk ci frontières yi. Tey je me dis que bala nga dugg ci dëkk bi far force di nga wax lu leer. Te gis nga waa marine nationale aussi ñuy def liggéey bu am solo ci biir géej gi. Armée de suñ frontières yi ngay gis ni terre, air ak mer, fépp ñoom militaire ñu ngi fa, parce que boo bëggee jaar Sénégal ci jaww ji mën a jaar, wala ci suuf si, wala ci géej gi. Mais foo ci war a dugg rek.
Bala ngaa dugg, bu ñu neexul rek da ngay jàmmaar ak ñoom. Kon maa ngi remercier soldats yëpp ak militaires yëpp ak képp kuy sol tenue administration pénitentiaire, leen wax ni man ñëpp laa fi nekkal.
Ñoom daal ngay rendre hommage.
Jàppal ni bis di nga mës a ñëw ma sol tenue pénitentiaire, bis dana mës a ñëw ma sol tenue waa douane. Comme waa douane aussi maa ngi leen di remercier, mos nañ ma invité, jox ma seen t-shirt ak seen Lacoste. Am naa ci di wax ne man force de défense yëpp et de sécurité, ñoom ñëpp laay représenté ci sport bi ak social bi may def. Te ñoom ñëpp ñu ngi siy jàpp, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo, ndax social moom liñ la ci gis bari na torop. Temps yi nag problème mu mbënn mi, nu mu tuddati, mbëkk mi.
Mbëkk mi.
Mbëkk mi bari na torop, ma naan mbënn mi. Mais nag ñu ci gën a dégg mooy côté Mbour fii nga dëkk, moo tax ñu fekk la fii fas yéene ci waxtaan ak yow. Amoon nga ay projet pour te benn série, commencé woon nga ko yow ak Wulli, fan nga ci toll?
Waaw, série bi dama koy eggale parce que vraiment amoon naa avalu DG police. Effectivement bañ ciy waxtaan maak moom, moom dafa mel ni ku gisoon affaire bi. DG, maa ngi remercier aussi vraiment waa police yëpp côté boobu, parce que li may wax nii waa police gisoon nañ ko bu yàgg ba doon ci prévenir. Boo gisee tey ñu bëri ñu police jàpp leen ci affaire bi, parce que police yàgg na di liggéey si loolu. Tey directeur police dañu toog bureau, ma waree bëre Wulli, ma ne ko: mais mon général, pourquoi pas suñ thème combat bi? Dama bëgg man sama combat bu ne nekk ay thème, parce que gis naa immigration bi temps yi boo yaa ngi ci dee. Mu ne effectivement ce serait une très bonne idée ngeen sensibiliser seen jeunes, parce que man ñëpp xam nañ sama bëre bëri sensibilisation la. Mu joxoon ma avalement, autorisation mi ngeen man. Je crois que su ma jógee ci lii dinaa continuer série bi, parce que objectif bi c'était ça, mooy wan booyee que ni mbëkk mi yombul. Piscine bii ñu toog nii, ku la ci bëggoon dugg loo léegi musiba am.
Am na fu may yem.
Ku la ci bëggoon a bàyyi léegi nga wàññi. Imagine nag géej amul bànqaas, sori na, métti na, surtout boo dul mool. Nee naa bu dee ñun ñi nga xam ay doomu géej lañ wala ay doomu mbuur lañ, xëy na mën nañ dem ba fenn fi sax génn si. Te boo xoolee mbëkk mi, ñi si dee mooy ajoor ajoor yi ak bawol boole ak saalum saalum yi nga xamuñ géej. Boo xoolee ñibbisi ñëpp, man ñi ma gis ñibbisi rescapé yëpp ay mool lañ. Amul benn rescapé bu ñibbisi boo xam ne ajoor ajoor, parce que Te parfois mool yi si.
Parfois sax mool yi des ci.
Benn affaire tamit lañ ko war a xam. Xam nga la ma ne lépp influence boobu mooy gars yi dem bitim réew te jaaroon ci mbëkk mi. Tey boo ñibbisee yor oto, tabax kër, am jabaru italien, comme émission bi amoon bu temps yee te président doon ci waxtaan. Imagine ngay bàyyi fi gars yi dugg ci gaal yi, dem tabax sa ot kër, yor oto, di wax italien wala ngay wax espagnol wala ngay wax anglais. Pourtant ñun demuñu fenn, mais ñi ngi toog fi di làkk anglais. Boo ma làkkee anglais ma tontu la, espagnol ma tontu la. Bu dee oto, yàllaa ñuy defal sutura, yàlla aussi mu ngi boole ay doomu aadama yu ñuy jàppale ci lépp. Na gars yi di bàyyi di influencer nit, wërsëg kenn du ko forcer. Tey am na ñu nekk Europe, wallahi azim li may wax dama ci teg sama bët. Man Gare du Nord toog naa fa, jóge naa entraînement, jóge maire Clichy, ñëw Gare du Nord di ñibbi si île Villiers-le-Bel. May nuyu waale grand Gallo Mbaye ak Gelawaar ak gars yooyu. Nit di wax ak ma ne ma: Big Pato, boo ñibbee Sénégal dimbali ma, na nga wax ak jeunes yi, nañ xam ne Europe neexul. Man suba ba léegi mburu bii laa yor di ko lekk. Kon ça veut dire que dem Europe taxul nga tekki. Nit fi nga war a tekkee, yàlla bind na ko ci sa jë ba pare. Ñun est-ce que mos nañ bi ñuy am tour, gars yi dañoo xam dañuy suivre, est-ce que génn nañ Sénégal? Te pourtant fii leen toog nekk ay doomu néew gi doole comme ñëpp, dafa métti suñ côté. Man mi di wax ak yow nag, booy xam benn affaire, tëdd naa ba taay war a ndékki, wa toog naa ba taay heure ndékki, may débrouiller pour ndékki. Tëdd naa war a tëdd nelaw, reeru ma, ma jënd mbiskit lekk ko te daluma benn yoon. Dem naa école war a def dara, cotisation amul ma ko fayee, moo tax ma naan liggéey ay maçon yu ne. Na gars yi xam ni amul kenn koo xëy xëy rek nekk au sommet. Àdduna loo gis coono la ak jaar-jaar, mais natt ba loo ko yàlla tegee da ngay muñ, nga xool fi baax ak fi nga war a teg sa tànk teg ko fa. Tey métti na parce que dégg naa booy di wax naan dañoo amatul fuñ nappeek licence lañ jaay, mais yooyu nañ ko waxtaanee. Ku mel ni président de la République dama koy interpeller, parce que ñun ay citoyens sénégalais lañ, ay porteurs de voix lañ. Tey yàlla moo ñu ko nattoo, parce que man tey bu doon métier bu doon def muy police su ma mën a wax, mais yàlla moo ma nattu ma nekk mbër, nekk porteur de voix, acteur social, may wax ak moom. Dégg naa démb mu wax loolu am solo, mooy que ni moom ci boppam nangu nañ responsable gouvernement am na ci. Loolu dañ koy rafetlu, parce que njiit bu demee ba comme reconnaître, kon xam nañ tey moom bu sañoon doomeem duñ dem. Tey nañ sant yàlla, tey Sénégal bu njëkk daa woo fi dégg pétrole. Tey dégg ñu ne pétrole feeñ na, ñun am nañ géej. Nañ ñaan yàlla, waaw, nañ ñaan yàlla nag, la may ñaan yàlla, nañ ñaan yàlla suñ doomi réew yi nga xam ne ay borom xam-xam lañ te ñu ngi si réew mi, nekk ay expert, ñu fexe exploiter ressources yi nekk ci réew mi, créer ay usines, nañ créer emploi. Xam nga booy seen dem gi yëpp tamit boo xoolee, bu ñu waxantee dëgg, bët bu waxul dëgg bu rusul toj. Boo xoolee booy li ñu bëgg dem yëpp, man dama leen di fréquenter, parce que fan yëpp maa ngi fi di waxtaan ak ñoom, di sensibiliser. Dañoo naroon marche booy yi, ma wax ak ñoom ba marche, préfet bu Mbour mën na du ma bàyyi ma fen, téléphone laa woo ko wax ak moom. Ay booy yoroon marche, dama leen di siyaare ba bañ bàyyi seen marche bi. Kon tey jox nañ ma cër.
Booy, lan mooy seen problème?
Non, booy dañ ñoo bëggoon a wax seen naqar ak seen mébét ak li fi nekk.
Man ma waxtaan ak ñoom ci fulla ak fayda, comme que man Yàlla may na ma aussi man benn lien bu ma am ak civil. Tey ñëpp ne man civil la, maa gën a civil ci am na nii. Ma waxtaan ak ñoom ne leen réew du noonu lañ koy defee, du xuloo xeex. Xoola ma yu saf yi rek. Eh gars yi, ngeen baal ma de, xoola ma bisaab bu saf yi rek, ñu nar ko fee bàyyi dem ci ay gaal.
Aywa.
Bisaab bi moom fii lañ ko defaree Sénégal.
Waaw.
Saf na sàpp Lamine, li café la de. Nga teg xoolal li ni mu neexee Lamine. Sénégal lañ toog, pourtant ñi ngi xàppe di enjoy. Gars yi, comme li ma la wax, booy dañoo waroon marche, mais man waxtaan naa ak ñoom, ñoom nañ def conférence de presse laa leen wax te bañ a déranger parce que contexte dafa métti. Mais li gën a am solo mooy li ma wax rek, mooy gars yi nañ créer ay emploi. Bu ñu xeeb tailleur, menuisier bi, bu ñu xeeb dara. Bu ay usine amee géej gi aussi, booy ñu créer ay secteur d'exploitation, parce que géej tey dafa am ay transformation yu am ci jën. Jën dañ ko transformé. Mbour waroon na mën a am tey cinq usines yu jën, cinq usines yuy liggéey ci jën. Imagine tey Mbour amoon cinq wala six usines yu liggéey ci jën, di employé ay milliers de jeunes. Booy duñ dem gaal yi aussi, nañ xam ni gaal yu njëkk yi gars yi daan yor di dem am jën, tey àdduna day dox. Gaal yi bu njëkk fi nga naan dem dem, tey pour nga am loolu foog nga dépassé ko. Nañ xool nu ñu exploité yeneen ressources pour defar yeneen gaal yu gën a moderne. Booy mën a dem fu gën a sori.
Pour mën a am jën.
Pour mën a am jën tamit.
Mais jën yi tamit gis nañ ni président Macky Sall wax nañ ni nga signé na ak accord de pêche pendant 5 ans, chaque année 10 000 tonnes.
Waaw, dafa am, mais dafa tamit ñun suñ domaine, xam nga ñun ay mbër lan, mbëru làmb lan, mbëru làmb. Non, accord de partenariat, déglu ma, non dawuma. Accord de partenariat, wuy ma.
Waaw.
Foo gis ci àdduna dafa am coopération bilatérale ak coopération multilatérale. Àdduna foo gis amul, xoolal depuis bi àdduna nekkee àdduna ba léegi amul benn dëkk musa dem yow kese.
Non, parce que yow yaa wax ni nañ wut ay gaal dem fu gën a sori.
Waaw, foofu la aussi damay jox conseil rek autorités yi. Ñoom ñi nga xam ñooñu jiite, ñoom ñooy dogal. Te mën nañ ko, nañ signé partenariat boobu, accord boobu noonu, nañ signé partenariat ak italiens yi ak yeneen dëkk yoo xam ne mën nañu defar ay gaal yu gën a moderne pour booy mën a dem fu gën a sori pour mën a napp jën. Parce que li may wax ni am na gaal yu jugee Ndar yu gaal yu defar yooyu ñoo gën a gaaw. Gaal yi nañ gaaw, moderne, am sécurité aussi, ñu financé booy yi.
Kan moo leen di financé?
État mën na financer booy yi.
Moo leen war a
Mais financement boo xam ne bu mu am intérêt, par exemple comme ni ñu ne dañ lay jox 3 millions wala 4 millions gaal. Waaw, comme par exemple tey mën nañ la jox gaal ne la gaal bi 5 millions la, mais amul intérêt. Boobaa sa liggéey day yomb. 2 ans, 3 ans, boo góorgóor liggéey boo am intérêt, yow da ngay delloo rek dellaat ci keesu état bi. Boobaa état dina récupérer xaalis bi, yow nga am loo liggéeyee, état dem nga dem. Loolu ay solution la. Moo tax man la affaire yi du ay xuloo waaye diingat. Buñ diingat état, buñ diingat booy sës moo tax ñuy dem. État aussi dafa am lu ñu ko fi xaaree, mooy état moo war a taxaw askan wi, jox leen ay solution pour ñu dem. Mais aussi dama ni li sama yaay Buri Ñaa doon wax rek, moom mi doon jàpp ci kii bi, buñ xaar état ci lépp. Boo toogee ci bool, ku nekk boo suukaree sawet, bu yàggee ñëpp lekk na, ku nekk ut solution. Man bi affaire bi amee, est-ce que dama xaar police ak kii jox ma ay moyens? Du man maa jëw Mbuur jël samay moyens def benn affaire boo xam ne su ma ko defee xam naa ne am na booy bu ñu ko gisee dañ ma rus, dootuñ dem. Affaire buñ xaarante, mais buñ dinganante. Tey bu ma la fekkee ci lu baax naa la ci encouragé, su ma la fekkee ngay def lu bon aussi naa la woo wax la ne Lamine sama frère nga, lii kat du lii, nañ def lii. Parce que tey du ma la ko nëbbu, ñun en tant que sénégalais suñu intérêt du ay gis suñuy doomu réew du dafa métti. Man sama jarbaat da ci dee, comme maag yaayam ay doom baay lañ. Dama la man sama koñ directement rek li ma fa mat 10 personnes yu ma concerne direct, ma xam directement, Aliou Ousmane Yade, ay boy Akim ak maam tam bu ki booy rakk maam tam bi ak ñetti boy yi dëkkoon fële Kër Medaba Ndour, six personnes na ngoog. Golf sama jarbaat bi ak Taala mu ndaw muy huit personnes, ak sama yeneen ñaari boy muy 10 personnes yoo xam ne man dama leen xamoon directement, am ak ñoom contact, ay frère lañ ci man ak jarbaat. Imagine 10 personnes yu yoo xamoon nii daan déggante ñoom wala nga doon fréquenté ñoom.
Bokk nañ ci 460 personnes yi.
10 personnes yoo xam ne directement man dem naa seen kër ak seen dëj, ñii ma dem, ñii ñi naa fa dem suba bala maa génnaat tamit.
Loolu doy na war de bi.
Dafa métti.
Mais état bi am na ci part de responsabilité.
Ñun ñëpp a ci am part de responsabilité. Man ci boppam am naa ci part de responsabilité. Ñun ñëpp a ci am man noonu laa koy jàppee, parce que man du ma leen ko nëbb, sama mag boo bokkoon ndey ak baay moom may dégg. Dama toog Dakar mu woo ma ne ma ah diw de dafa bëgg a dem ci mbëkk mi parce que am na koo xam ne day dem gaal te buy dem du fay. Yaa ngi dégg Lamine, booy dem bu ma tàggu. Ma ne ko nogay mu ngi may dégg, sama mag ñoo bokk ndey ak baay, ku dee yàgg sa bàmmeel. Ma ne ko man de du ma dem ci mbëkk, du ma bàyyi sama mbokk dem, ku ma tàggu doo dem, te kuy dem booy dem bu ma tàggu. Te noonu laa ko waxee. Départ bi nag bi yenn booy demee ba egg ak ñeneen mbokk yi dem, mere na ma. Mais biñ demee ba ci biir dee commencé am, surtout buñ ci suñu beneen mbokk boobu dee, sama jarbaat boobu, ci la doo comprendre prise de conscience ma koy wax.
May jaale aussi sama sœur boobu Aminata Boy, daf ma bëgg depuis temps booy, mais loolu neexul. Bombardier wax na ci mbëkk mi, Modou Lo wax na ci, ku nekk wax na ci mbëkk mi, mais dama ni buñ jiñ affaire bi état, ñun am nañ ci part de responsable, ñun parents yi.
Mais tamit Même buñ ci amee part de responsabilité, état bi tamit moom moo ci mooy jël jonget bi, parce que xale yi mënuñu fee nekk di taxawaalu.
Lamine, est-ce que laaj nga man mi dem Europe lan moo am Espagne?
Mais am na ñoo xamante ne tey jàng nañ ba yor seen i diplôme, bu ñu amul loxo bu gudd duñ leen jël ci société yi wala ci.
Non, gëw ma loolu.
Bërëbu liggéeyukaay.
Gëw ma loolu.
Si loolu moo.
Man bi may ñëw armée, xaw ma kenn armée.
Waaw.
Bi may recruter, par chance laa recruter. Bi may ñëw police concours, xaw ma kenn, dama def chance tenté comme ñëpp. Gëw ma loolu. Bi may ñëw ci làmb ji, écurie Manga de laa bokkoon, Manga luñ bokk. Seede yàlla, sama premier combat fan laa bokkoon?
Par exemple bi bato bi ngay dem France, jëloo 4 millions fay ko dem France, da nga ut say.
Non, 4 millions dinaa fay, du ma fay 4 millions boo ko amee ma togg si.
Waaw, mais tey am na ñoo xamante ne bu ñu bëggoon a dem dañuy fay 4 Waaw.
3 millions wala 4 millions. Su ma ko naree fay pour dem Europe, moo bi fii boutique magasin fii ma toog, bala ma def projet keccax wala ma kii jox projet jën 4 millions. Lamine, 4 millions moo ko amee mooy damay doon milliardaire. Ay 4 millions liquide nii ma téye ko actuellement nii, su ma amee 4 millions Sénégal ma am xaalis par force. 4 millions xam nga mooy ñaata? Ay lay, 4 millions laa la wax de.
Waaw.
Lamine, 4 millions, demal nga jënd produit yi Sandaga, valeur 4 millions, nga ñëw tas ko, nga am ci bénéfice produit bu nekk 1000 francs, 1000 articles rek par exemple, nga jënd ko, nga am 1000 francs, 2 millions de bénéfice. Man def naa ambulant, def naa maçon. Na gars yi xam ni wërsëg yàlla moo ko joxe. Ñaar nit ñoo dem Europe si visa ba normal, dem ba pare tekkiwuñ. Ñaata nit laa xam man ñoom ñi ngi Europe tey, buñ sañoon ñibbisi mais mënuñoo ñibbisi. Yow ñaata nit nga xam ñoo xam Europe ñoom ne day ñëw fii, yaa leen lebal xaalis?
Waaw, yooyu du ci ñàkk, mais Mais noonu ngay gisee tamit ñoo xamante ne tey dañuy dem te loolu lañ leen di ñaanal sax.
Ah waaw. Non, xam
Tey ji ku dugg ci gaal gi ba dem tamit, waxuñu kenn dugg, mais ku dugg ci gaal gi ba dem tamit loolu lañ lay ñaanal, ku dugg ci avion yi ba dem tamit loolu lañ lay ñaanal. Mais xale yi fi nekk dañ leen war a jàppale pour ñu am métier.
Man su may jàppale xale xam nga lan laa leen jàppale?
Di leen fay nag ay salaire yu baax.
Xam nga lan laa leen jàppale? Salaire moom boo ko dee jooy ñëppay jooy. Salaire moom Sénégal moom salaire moom. Nañ bañ a dugg si domaine yooyu foofu sa tombe des animaux li booy bi naan zal bu ki naan il se tourne quelque chose dans ma tête. Lamine, il se tourne quelque chose dans ma tête. Bon, day dañ wax suite parce que ñun noonu la ñu communiquer, mënuñoo jël rek communication institutionnelle bi continuer ci parce que kon du am sens. Foog ñuy kafree, mais dama la salaire yi, état moo xam train de vie am, moo xam ñan la nan lay defee pour génn si, parce que ci ay impôt la koy lijjanteeg ay pexe, parce que état ay pexe la. Pexe yi ñuy def ba fay nit ñi chaque weer, na ko état def pexe ba xale yi toog. Mais waajur aussi, bu état defee effort, dama la ñaari part la. Une part bi mooy kër gi, éducation bi ci kër gi. Deuxième part mooy état bi lan la war def pour jàppale parents yi. Mooy bu parents yi ne xale yi gëm leen yàlla, toog leen, état lan la war a def tey ba caser leen. Te aussi may remercier waa Lex Africa ak waa Stop Immigration bi nekk Mbour, ñu may invité suba benn conférence de presse bu ñu war a def. Tey ñun suñu objectif xam nga lan la? Mooy fexe ba suñu doom bañ a dee. Ñun ñi suñu mbokk dee, ñun tey xam nga lan la ñuy fexe ba dëj wàññeeku. Nañ fexe dèjà ba dëj wàññeeku ba pare. Bu dëj wàññeeku nag, ñu toog wax ak xale yi. Ñun liñ man mooy ku mel ni Matar Ba, sama xarit, ministre des sports, day ñu suivre. Maa ngi lay yóbbante ci président de la république, sa xarit, nee ko Big Pato sa mbër, sa élément nee na déegi bëri na, nañ ut solution. Dëj bëri na de, yéen a ngi toog foofu, mais ñun fii Dakar garaawul, mais Mbuur gii ñu dëkk ñun dëj bëri na. Dëj bëri na de Lamine, nañ góorgóorlu, dëj bëri na, dëj bëri na, foo ko natt wees na ko, métti na. Xoolal li ma lay wax ni si xol laa koy waxee, dafa métti. Te man lu ma gën a métti mooy kër goo ci dugg la ñuy togg ceeb bi lay parfois sa yaram day daw, dafa métti. Ku ne méttiwul rek da nga ci amul mbokk wala xamoo lu xew. Man kenn nettalu ma, dama dem sur le terrain. Mënoon naa dem ci soirée yi wala toog Dakar di buloo comme ñëpp, mais taratuma ko tey. Dama liggéey ba wàcc, bàyyi sama yitte, ñëw Dakar, ñëw Mbour, parce que dama xam ne samay mbokk ñoom sax, parce que ñii su may bëree ñoo may supporter si, ñii su may bëree ñoom ñooy nekk sama ginnaaw, ñoo ma ñaanal. Lamine, maa ngi wax benn affaire: artistes yi, musiciens, sportifs, ñoom ñëpp am nañ ci part de responsabilité. Ku ci xewle tey da ngay bëgg ñëpp seet la. Problème bi nii ku ci waxul des ngaa doon sénégalais.
Wax ci pour wax ci toog leen.
War nañu wax ci toog leen, mais aussi ñi jege autorité nañu wax ak autorité yi.
Wax ak état tamit.
Mooy li ma la wax rek.
Ko jàppaleel say doom.
Waxtaan.
Wax ak président Macky Sall. Ñu ko jàppaleel say doomu
Président moom dina ma dégg. Président moom xam naa dina ne sama mbër mii, xam nga neen président maay mbërëm, bu ko waxee maay mbërëm, bu ko waxee xam naa neen sama mbër mi moom temps yi fi muy dugg. Mais président, dama la koy ñaan nag, bii moom li waxoon, maa ngi lancé appel solennellement, maa ngi lay lancé yow président de appel solennellement, nga wax sa ministre de tutelle yi ñu dem si gox yi, gëstu la problème bi, utal la solution. Parce que président nag mënul dox lépp, mais am na ay ministre, am na ay directeurs yoo xam ne ni ay responsable ñoo gérer affaire yooyu. Ñooñu nga xam ne ñooy conseil, bu ñu toog seen i bureau yi di xaar ay renseignement, nañ dem sur le terrain. Mais bu gars yi bëggee def parrainage, n'est-ce pas, dañoo wàcc sur le terrain pour am ay voix, mais nañ wàcc sur le terrain. Man li may def nii, lan moo leen ko teelee def ñoom? Man su ma neexoon ma ne non, mbër laa, mais damaa am métier, sama métier su ma neexee ma toog sama kër, sama bureau toog di, mais du ma ko def. Loolu su ma ko defee du ma gor. Lamine, Sénégal bu ñu ko bëggee defar, nañu wàcc sur le terrain.
Loolu am na solo. Suñ ko bëggee defar, nañ wàcc sur le terrain. Ñi ci faatu ñëpp, yàlla na leen yàlla yërëm, tamit di jaale seen i mbokk, di leen masawu. Loolu mooy premier point bi, Big Pato. Deuxième point bi mooy Alioune Sarr dem na, Ibrahima Bira Sène ñëw na. Lan ngay xaar ci ñoom? Nga defal ma, nga résumé ma yow ban gis-gis nga am ci équipe bi fi génn ci 30 secondes.
Xam nga Lamine, maa yow suñu waxtaan warul métti, parce que yàgg nañ def ay émission te chaque jour bi ñu commencé ba léegi sama carrière, je crois Lutte TV ñoom ñoo mos a nekk sama premier partenaire. Lu ma waxoon démb moom laay waxaat tey: c'est pas l'équipe qui va diriger la lutte, mais foog esprit yi ñu changé ko pare. Foog mbëri xam la mooy seen taxawaay ci làmb, manager xam la mooy seen taxawaay ci làmb, amateur xam luy seen taxawaay, responsable écurie xam luy seen taxawaay. CNG nag doog a ñëw pour guider.
Texte yi daal ñëpp dañ ko war a maîtriser.
Texte yi ñëpp ci war a yem.
Ñëpp ko war a.
Problème làmb yëpp CNG la. Gars yi, c'est sanction yi lañ doon kaas. Sanction yi dafa métti. Kan mooy indi sanction yi? Boo ñëwee ñu ne la indil 15 personnes, ngeen di 30 personnes, ñu dagg la, nga ne lu wax ñu dagg ma. Ñu la ñëwal 17 heures, nga ñëw 18 heures. Bala nga ne naam dafay nem, da nga naan da nga fay ne. Nañ respecté suñu bopp, respecté ñi fi nekk, ñu ànd liggéey. Gis nga bu CNG bees ñëwaatee, gars yi di dépasser nombre bi, gars yi di dépasser heure yi, face à face ñu bëgg a déborder, sanction day ñëwaat, même problème day ñëwaat, du mus a changer, du mus a avancer. Ñun bëri nañ yar suñ bopp, nañ xam ne làmb du métier, làmb passion la de. Président Maysa Ndiaye, vice président, lan lay liggéey? Du mu ngi fii Mbour, nekk responsable ci Petite Côte bi, yor ay projet. Bu CNG làmb tëjee, lan la koy jariñ wàññi?
Dara.
Man bi Pato, corona bi mu amee te tëj mbëri, lan la ma wàññi? Dama koo sentir.
Yow rek yaa daan génn guddi.
Du maa ngi doon génn def li may def. Nañ ut métier, yar suñ bopp, xam lu ñu bëgg, xam ne làmb suñ cosaan la. Bu yàqoo ñun la yàqool, bu defaroo ñun la defarul. Buñ jël affaire bi wéer ko ci CNG, tout chacun est responsable. Pour man ñun ñëpp membre CNG lañ. Buñ jël affaire bi kal ko ci Bira Sène ak Maysa, nañ jàppalante main dans la main. Yam mii di wax yeesu, am nga kàddu ci làmb. Tey am na loo xam di nga ko gis, sama du ma ko gis. Boo gisee lu nga xam ne yàq làmb, ne ma big lii day yàq làmb, bu ko def. Soo gisee defar am, ne ma big lii boo ko defee mu làmb yàq. Maa ngi yow mos nañoo toog ba ma jël benn mbër di ko xas wala ma koy saaga. Nan nga mënee toog ci rajo wala télé nga ne yow da ngaa bëgg làmb, ngay def loo xam ne ku ko dégg day xeeb mbër, ngay wax loo xam ku ko dégg day xas mbër, te nga ne yow loolu mooy sa sport, loolu mooy sa teraanga. Sa teraanga da nga koy fonk. CNG bi seen règlement bees bi li nañ ko changé. Liñ ciy changé nag mooy lenn: bu ñuy jël sud yi, nañ jël ñoo xam ne mos nañu bëri te xam luy làmb, xam luy chute. Yeneen règle yi buñ koy def aussi, nañ xool li nga xam ne ni du yàq làmb. Fay 10 litres yi dagg ci làmb amatul sens. Bitel 10 litres ama Modou Lo Balla Gaye seen 10 litres.
Dafa war a ñëwaat yow.
Dafa war a ñëwaat.
Waaw.
Dama ko nam, def naa ci benn vidéo, naa la ko envoyé. Njaq dafa war a ñëwaat ci làmb.
Bu mag ak bu ndaw.
Mais am na ñoo xam ne tey du ma la gën a bi ma demee Paris, maag Robert Brazza, ma koy saluer au passage, maag ak man Dibango, yàlla na ko yaay yërëm taxal ko àjjana. Xam nga mo Robert ñoom la moo leen neex ci làmb. Nee na buñ Ma ni Dibango bi gaañu, Camerounais boobu.
Kuy Dibango?
Yow Lamine amoo culture sax.
Waykat bi sa xarit.
Waykat bi sama xarit, waaw.
Waaw.
Ndeysaan dañu toog, nee na xam nga la moo ko neex moom. Bu gisee mbëru Sénégal comme Tafa Gueye bu naan bëri njaq ba muy teg, loolu da koy neex. Manga de ñëw jël sorom yooyu sànni fii.
Waaw.
Modou Lo ñëw jël 10 litres yu bëri yooyu, xam nga dafa bëgg bagage. Ama Baldé Mam Njambaan Sor boobu mu doon sànni, waaw.
Mam Ñambaan am na lu mu daan yor, lu mu daan lëmës. Ramdaan moo ko fi daan andi te bàyyi na bëre.
Mani ba ci jaan boobu ñuy tere, man sama dikk amul benn problème. Làmb affaire nappante lañ wax.
Waaw, jaan yi war nañu ñëwaat nag.
Affaire mystique la.
Affaire xoqatalante rek, ku amul fit nga bàyyi dem sa yoon. Na metti, mais nañ ko teg ci yar ak teggin, na xumb te dagan. Nañ bàyyi làmb xumb, làmb am animation, am ambiance, dëkkante boobu ci làmb fa la làmb neexee.
Mais dëkkante bi léegi dafa ëpp, dañuy dóorante.
Non, ma ni nañ bàyyi ñuy dëkkante, mais mu bañ am dóorante. Ku dóor nag, ku dóor ba bañ gis nga dóor, ñëw sanctionné la personnellement. Mais bu njëkk da nga naan gis ñaari mbër taxaw léegi dëkkante, léegi am ay sër, léegi bëre.
Ñaari mbër yi dañ daan lagg lagg, yow nga war a bëre ak man, ñuy dox ba tase man ak yow.
Tase.
Wax waxante.
Waxante, dóoran.
Waxante.
Bëggante, su zosante.
Mais yooyu amatul.
Soo dafa waram ci làmb.
Lagg lagg bi yooyu dootu maanaam tase ak sa adversaire, ah yow sa adversaire mën ngaa ñëw ba ci géew bi ngeen.
Beneen affaire aussi bëgg naa ñu dind ko.
Waaw.
Tey ku mel ni Bombardier ak Big Pato, buñ bokkee seen mbuur tey, mën nañoo bañ a bokk écrit. Bombardier di bëre, man du ma ñëw encouragé ko, loolu fan la am?
Loolu sax mujj na daggatuñ ci kenn moom.
Mais yooyu amul sens. Munoo dëkk Mbuur, mbër dëkk Mbuur di bëri waa Pikine, yow mi dëkk Mbuur nga ne doo dem ci dëkk dëkk félicité ko wala nga encouragé ko. Yooyu ay caaxaan la. Am na ñoom dañ koy def pour yàq làmb, amul sens. Làmb nañ bàyyi mbëri ñëw dëkkante mu neex, mais nag ñu teg ko ci cadre discipline.
Lan ngay xaar ci ñoom?
Man daal li may xaar ci ñoom mooy nañ ubbi seen bopp, nañ ubbi buntu yi, nañ def communiquer ak mbëri, nañ respect accessible. Président Meissa Ndiaye moom, bis ma koy téléphone bañ maa jël, fii laay toog, dama koy vaar.
Lutte TV ngay ñëw rek.
Damay ñëw Lutte TV job ma jël vidéo yi. Président Meissa Ndiaye moom mooy dégg, bis bu ma ko woowee téléphone bañ a jël, Bira Sène moom naa ko seeti, parce que xam naa lu may def. Bu ma ko woowee jëlul, dootul jaar Mbour di dem Kaolack, te yoon bi lay tëj.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Waa di woo di leen gërëm aussi, di leen remercier, parce que gis naa effort yi ni ngeen def. Liggéey bi neexut, yéen a ngi dem ci région yi, yéen a ngi jëli mbëru Thiès yi, mbëri Mbour yi, noonu la. Lamb yéen a ko war a dundal. Di gërëm aussi képp kuy amateur, di jéggul aussi ci kàddu yi, bu ci amee lu ñagas ngeen xam ne damaa matul, doomu aadama mooy juum. Defar ak wax ju baax moo ñu taxoon jóg. Di jéggul ñëpp, di remercier ñëpp aussi, di wax ni ay kàddu gërëm rek taxuñu woon jóg, te dañoo ñëwoon pour sensibiliser. Mais nag buñ demee ba jëm jamono, dañ ñëw waxtaan ci làmb, parce que am nañ ay combat yu ñu dëggal ak yeneen. Mais tey dañ doon wax juste objectivement, di wax ni rang làmb ji na ubbi nag.
La Taverne du Pêcheur, la Taverne du Pêcheur, restaurant bar. Mbokk yi, la Taverne du Pêcheur mi ngi ci pont Joal Fadiouth, entre Joal et Fadiouth. Mbokk yi, dex gi moo jaar ci diggante bi, di bras de mer boo xamante ne nii di nga fa mën a toog les pieds dans l'eau. La Taverne du Pêcheur, lépp lu bëgg ci wàllu togg, moo xam wala sa menu bi jëm na ci européen, africain. Bu dee européen, lépp loo bëgg ma nga fa. Bu dee africain, la même chose, ndaxte yaasa ma nga fa. Bëgg nga c'est bon, ndax bëgg nga li nga xam ne moo di ceebu yàpp, ceebu jën. Mbokk yi, la Taverne du Pêcheur mi ngi woo sénégalais, européen, africain, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci relax, nga féex. La Taverne du Pêcheur, da ngay féex. Restaurant, téléphone 249 44 83. Mbokk yi, la Taverne du Pêcheur, Joal Fadiouth, diggante Joal ak Fadiouth, ci pont bi nga wàcc, nga lekk lu neex, nga relax avec Pape, bu ko kenn fàtte.